Vérité bi kañ lay éclaté wu ci coow li ñuy wax nii? Ndax xaalis bu ñu tudd ni ñu ko tuumalee, ñañ ko tuumal ak yëpp yëpp yëpp, waaye kan moo koy éclaté? Kan moo ñuy jox dëgg gi ak kañ lañ ñu koy jox? Serigne Niang, loolu nga àddu ci, s'il vous plaît.
Waaw, xam nga, pour résumer situation bi, journaliste yi nga posé ñi ñëpp, muy Cheikh Yérim Seck, di Madiambal Diagne ak ñeneen ñi nga xam xamuñu leen noonu sax ñu ciy wax.
Madiambal Diagne, Ñu nekk ci ginnaaw.
Man, je pense que kooku sama analyse personnelle la. C'est des journalistes yi nga xamante ni boo gëstoo ba ci biir, mën nga jàpp ni journalistes yu jaloux la par rapport ak li Yàlla defal Ousmane Sonko, parce que c'est une réalité. Des journalistes totalement jaloux ci li Yàlla defal Ousmane Sonko. Te imam wax na lu am solo. Gis nga Sonko, li ko Yàlla defal, boo amul iman dëgg mënuloo ko nangu, parce que dimension bi kawe na. Man dama jàpp ni histoire bi, c'est pas vrai jusqu'à preuve du contraire, parce que am na lu ñuy préparer itam. Parce que boo xoolee chef d'inculpation yi ñu bëgg a teg ci kawam, am na ci benn chef d'inculpation bu am solo te nit ñi bàyyiwuñ ko xel.
Mooy ban?
Mooy bi ñuy wax terroriste avec une entreprise, avec une liaison avec une entreprise terroriste. Te boo xamee lii ñu yëkkati nii, fañ ko bëgg a féetale rek, dafay mel ni dafay jublu ci la ñu tënkoon ci chef d'inculpation yi, mooy dafa am relation ak benn entreprise terroriste. Mais dama ne la, loolu yëpp boo xoolee rek, man damay jàpp ni complot d'état la rek buy continuer comme moom na mu ko waxee woon. Te Yàlla dogal na moom ku ko yàgg a déglu ci ay archives yu bëri, dafa mel ni moom tontu na question bi yëpp. Parce que Sonko, déglu naa ko ci interview, am na lu mu wax, nee na musul jot xaalis bu nga xamante ni ay lobby ñoo koy joxe. Te ku taxaw ni def naa impôt et domaine ci lu toll nii ci ay at, amul dërëm buñ ma mën a wax ni maa ko luubal. Opposant bu toll ni Ousmane Sonko ci réew mii, ci Afrique, nga jàmmaarloo nguur, dama ne la boo taxawee wax loolu, nekk ci administration, daf jàpp naa ni nguur bu amoon lu toll ni tal fa tal ay ni génne na ko. Te tuuma yi du tuuma yu njëkk. Lu tax ma lay wax ni tuuma la? Mais ñaata yoon lañ fi, ñaata accusation lañ yàgg a teg ci kawam? Waxuñu woon fii ni terroriste la. Dama ne la terroriste baat bu diis la ci nga teg ko nit. États-Unis gi yàggu leen fa gis ay doomu américain jël ay bal dugg ci école di tirer ay nit. Est-ce que tax na ñu jël seen doom ne terroriste la? Terroriste baat bu rëy la, du da ngay jug nii rek teg ko nit. Te bi ñu fi lakkee bii su Tata bi, le premier ministre, le ministre de l'intérieur moo njëkk a taxaw ne lii jëfu terroriste la, ba dem ba mel na kuy orienté mbir mi ci benn parti politique.
La, mais est-ce que xam nga ne am na loi boo xamante ne ni yenn ci manifestation yi sax, bu ñu la fa fekkee, bu ñu la jàppee, dañ naan terroriste nga.
Dañ naan terroriste la. Xam nga rebelle jaar na fi ba am ñoo xam jàppoon nañ ci benn waay ne waa ji dafa yoroon ay armes ak dafa bëggoon a exploser xaw ma benn manifestation. Fan la mujj? Kon da ngay jàpp ni au fur et à mesure que ñuy dem, ay tuuma la. Te waxoon naa fi Sonko, même bu dul montagne yi aussi, y a d'autres montagnes dressées sur son chemin politique, mënul mucc. Parce que volonté la bu état bi am ci moom yàqu ko, du pour éliminer ko politiquement de, bu doon loolu la rek mu sedd. Mais man jàpp naa ni volonté état ci Ousmane Sonko mooy yàq ko yàqat ba dootuñu wax Ousmane Sonko. Mais heureusement, y a un peuple sénégalais, un peuple veillant ci ñu bare ñu koy taxaw ba léegi. Comment concevoir un opposant politique bu ñu tëj kaso depuis boobu ba léegi? Te depuis boobu ba léegi, boo dem ci plateau télé yi, moom la ñuy waxtaane. Kon nga xam ni kii volonté bi nga am dafa mel ni suñu borom sax àndu ci. En réalité, Matar Diop, il faut que ñun ñu comprendre ñun ñëpp benn affaire.
Voilà.
Man dama jàpp ni victime la.
Idiot utile la loolu.
C'est un victime. Man dama jàpp ni victime la. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Matar Diop, li mu wax nii mënu ko argumenter.
Mooy idiot utile.
Xamu ci dara. Xam nga dañoo jàpp ni un député dafa am légitimité. Dañuy jàpp ni député am na.
Mooy ku yëgul dara, ñu def dara comme Sonko mooy victime bi. C'est Sonko le victime.
Waaw, non, victime la, xaar ma ñëw.
Waa ji Diop, c'est
Dans la mesure où xam nga ku ñu instrumentalisé, wax loola nga wax, kooku victime la. Moo tax ma ni Matar victime la. Parce que li mu def noonu entre moom, Cheikh Yérim Seck, Madiambal Diagne, parce que bu ko Madiambal génne woon, am na ku ko wax ci ñaari imam yi, bu ko Madiambal génne woon wala kii, dañ naan amul crédibilité. Mais dañ naan comme député la, te député yi jàpp nañu ni seen kaddu moo gën a am crédibilité.
Honorable lañ leen di woowee.
Honorable ak fa muy waxee.
Ba pare député Touba la.
Député Touba, mu génn wax wax ju garaaw, wax joo xamante ni kooku ça trouble l'ordre public même. Wax ni am naa ay preuve ci ni Ousmane Sonko bind na sax président Macky Sall lettre pour ñu protéger ko, protéger njabootam. Dafa lëkkaloog ay lobby yu nekk fële pour bu ñu kiiwee ñu négocier suñu renégocier waat suñu ay contrat ci lu ñeel wàllu politique.
Mais loolu c'est très grave. Est-ce que da ngeen a fàtte ni Matar Diop moom la fi Moustapha Cissé Lo tuumaloon, waxal yëkkaloon fi ay kàddu Assemblée nationale ci affaire jiw yi, ne dañuy désorienté jur yi, jiw yi nga xamante ni dañ ko war a jox baykat yi? Donc moom la fi tuumaloon. Xam nga Sénégal mooy réew mu nga xamante ni aujourd'hui il faut que ñu xoolaat, parce que nit moo am sañ-sañu taxaw fii, ñëpp di ko déglu, que ce soit muy journaliste ak ku mu mën a doon, homme politique yoo xam dañoo fare ci nguur gi, ñooy taxaw ni xam naa lii, yor naa ay preuve. Procureur bi nga xam ne dafa am sañ-sañ, am ak yelleef, am compétence ak prérogative yoo xam loi bi daf ko may ci tuuma yu mel ni, bu ñu ko jëlee le plus rapidement possible mu interpeller nit kooku. Kon donc ñun ñëpp tey li ñuy xaar mooy ki ci war a addu mu addu ci, parce que accusation yu graaw a graaw la yëkkati teg ko ci ndoddu ñi nga xamee ni que mooy Pastef. Pastef nag am na lu fi ministre de l'Intérieur waxoon, muy Félix Antoine Diome, bi ñuy def seen nemmeeku tour bi, defu fi communiqué menacé ni dina dissoudre parti Pastef. Ndax lan? Kopar Express bi ñu doon def. Dama ne la ñun ñi ñëpp nekk sur le terrain politique xam nañ ñi Pastef di amasser xaalis. Parti la boo xamante ni wax na ko léegi par rapport ak idéologie mouride bi mu wax. Ay nit ñooy daw di leen may xaalis, di leen jox. Mobilisation yi ñuy def dans la diaspora gis nañ ko, ay nit di cotiser. Am na ñoo xam sax léeg-léeg bu ñu faralee Pastef sax, ay ñi nekk diaspora bi di leen may xaalis. Kon dama ne na état na xoolaat taxawaayam, parce que ñu ngi bëgg a yàq réew mi ci ay mots yoo xamante ni kenn mësu ko dégg dans l'histoire politique de notre pays.
C'est important.
Oui.
Mais le leader de Pastef ou ex-Pastef, en tout cas le 12 incha Allah ñu ngi ñu jox rendez-vous au niveau de tribunal. Bon, ku nekk ak noo ko mën a tuddee rek, mais bon, ñoom nee nañ ci kayit yi ex-Pastef la quoi.
Ex-parti la.
Waaye ku neex na mën a Yow waxal ba nekk fi juriste rek.
en tant que organisation mi ngi
Waaw.
Oui ma le 12. Le 12.
Kon Abdourahmane Diouf futur parti awale lañ koy wax.
Waaw, ba tey Man loolu du ma ko interpréter.
lañ ko war a wax.
Ay, le 12 ñu jox ñu rendez-vous ca tribunal bu Ndakaaru.
Waaw, na woon fa woon rek. Man damaa jàpp na woon fa woon. Kooku nag suma xalaat bu gàtt la, suma xam-xam bu gàtt, parce que oustaz wax na lu am solo. Ousmane Sonko bari na bataille juridique boo xam ne jox nañ ko dëgg, mais dëgg ba dañ ko foqarti depuis l'affaire Mame Mbaye Niang. Te ñi ko foqarti ñoom la ñu gënoon seenu ci ñoom ñu taxaw défendre la communauté, parce que bi ñu demee affaire Mame Mbaye Niang, dañoo àtte def 2 mois, parti pastefien yëpp di jubilé, jàpp ni peine bi du ko tere mu bokk ci élection présidentielle yi. Mais kañu yaakaaroon, le procureur de la République moo interjeté appel, fexe ba ñu yokk peine bi. Affaire Adji Sarr, affaire contumace bi dafa leer. Article 307 lam ci wax, jàpp ngeen waa ji, bu ngeen ko jàppee tëggaat leen procès bi. Non seulement respecté wuñ loolu, mu dem kaso bind acte de non acquiescement, respect sàmmuñu loolu. Kon nga xam ni dëgg yi muy am yëpp dañ koy foqarti ba juge Sabassi Faye rendre une décision favorable au Pastef, ñu foqartiwaat. Kon man njortu naa ni mën nañ foqartiwaat leneen nag, mën na am itam. Leneen mën na am. Mais jàpp naa ni rek na woon fa woon la ñuy fa lañ jëm ak Pastef.
Acca, mu ngi noonu. Waxtu wa nag moo jeex, moo tax xam naa ne ak tënk la ñuy def li ci des lépp. Ci gàttal, ndaxte lañ ñu cërale woon ci waxtu jeex na ba ma dolli ci leneen. Mais SMS, fi ma la bëgg a yóbbu mooy fi ma ko laaj, ah, le 12 bi lan lañ mën a xaar ci analyse?
Non, dara. Man de wax dëgg Yàlla xaaruma dara lu garaaw, maanaam lu rëy, parce que ñu ñëw jox Ousmane Sonko dëgg moom moo may bett. Waaye ñu jaarale fa ñu jaaroon, loola du ma bett.
Du la bett.
Waaw, ndax damaa yaakaar ni guddal ab jël la rek. Waaye bu fekkente ne dañ ko ci jox dëgg it, day fekk dëgg goo xam ne njortu nañ ne du mën a bokk ci élection yi. Ndax yaakaar naa ne bu fekkee am na benn bëgg-bëgg boo xam ne moom lañ bëgg rek te di ko dox, mooy Ousmane Sonko bañ a nekk candidat 2024, bokk ci élection yi, wàcc ci terrain bi di campagne. Léegi bu fekkente ne jox ko verdict le 12 day tax mu bokk ci, man xaaruma ne danañ koo jox. Su fekkoon jox ko na du ko wàññi dara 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 dara. Damaa yaakaar ne ko mbir yi darul agsi fii ba nga xam ne danañ ko jox. Léegi nag bu mbir tollee foofu ci wàllu yoon, nga nekk ci réewum droit, bëgg a respecter vraiment sa justice réew, ñun ñi ñëpp yaakaar naa kenn ku nekk ci ñun bu sañoon day respecter justice am bu baax, jox ko worma, buy wax mën a sigi ca kaw, bàkkoo ko fépp. Waaye loolu mi ngi am nag. Waaye bu duggee ci cadre politique, ci doxalin wi day daal di demee noo xamante ni ñaari tànk yu tolloowut lay doon. Moo tax wax dëgg Yàlla man xaaruma ci dara lu spécial loo xamante ni nii dana wuutee. Bis buñ noppee daal, ma gis gars yi génn def conférence de presse sibili ne jox nañ Ousmane Sonko dëgg ba delloo nañ ko ay àq sama ki yelleefam, bu boobaa dinaa am lu ma bett lool.
D'accord, maa ngi ñëwaat léegi nii ndaxte ay une minute une minute la. Al Amin, ma ñëw ci yow, le 12 bi tamit sa xalaat par rapport à ça, loo ci mën a xaarandi?
Waaw, man
SMS, maa ngi ñëw de.
Waaw, amul problème.
Waaw, bu fekkoon ne daal yoon ak dëgg rek la ñuy àtte, Ousmane Sonko ba mu amee.